La defeenu Touba ca Kanam la defeenu ñi nga xam ne si ne amuñu les moyens. État am na les moyens, am na xam-xam bi, am na équipe technique bi pour xam ni problème bii du ma ko régler ci façon politique, naan damay ñëw, damay dépenser 1 milliard, nañ ma gasal rek, après ñu régler problème bi déwén, doo ko reporter déwén. Le problème mi ngi commencé perdurer te mi ngi fi bëgg a yàgg. Daaw bi ñu demee Touba ak Bougane, am na lu bari lu mu déyanteeg sëñ bi, xëy na dina ci mës a waxal boppam, parce que bi ñu génnee sax, li mu ci junj mooy bu ñi fi nekk suñu ko defarul déwén, ñun ñu tax ko defar ko ak taay ak communauté mouride bi fi nekk. Moo tax forage bi waa ji inauguré démb, le PM barki démb, dama ne xanaa dafa waaxu Bougane, parce que loolu moo doon mbébétam, mooy bu fekkee ne si ni fekkuñu fi ñu régler problème mu ndox mi ci màggal gii, moom day di jël na initiative def fi ay forage. Bokkoon na ci mu waxoon, xoolaat leen vidéo bi.
Mais oui, mais attends.
Xaaral.
Attends, le premier ministre. Du moom duñ ko xaaree askanu Touba gi, xaaree ñu ko si ay inauguré forage.
Non, Damay ñëw, damay ñëw.
Li mu digoon mooy autour de l'eau la fa digoon.
Bokkagul, bokkagul, bokkagul. C'est-à-dire li mu inauguré.
Autoroute de l'eau bi, loolu dafa am échéance boo xamante ne moom la ñu ko àpp.
Waaw.
Alors sur la question fi nga xamante ne moom la ñu toll jëm ci inondation bi, les infrastructures yi nga xamante ne dina tax tey dootuñu waxati li jëm ci wàllub Touba, bërëb bi am na ndox, bërëb bi ndox mi dem.
Fatima, loolu laa la expliqué léegi. Man la ci superficie Touba dong man laa la bëgg a wax ne la man mënuma nangu ñu ne ci superficie bu toll noonu def nañ ci 40, bientôt 50 milliards, te problème bi réglé wul. Kon kay am na ku waxul dëgg, surface bi waxul dëgg wala autorités yi waxuñu dëgg. Fatima, on parle de milliards ci benn superficie. Mi ngi mel lu nga ne ma 150 mètres carrés bii, pour gas ko dugal tuyau yi rek, def naa foofu 300 millions. Yow tuyau bi, valeur tuyau bi, tuyau bu ci nekk 7 mètres, 5 mètres, tuyau bi mën la dikkee fi ñu toll 250 000 francs. Benn étude baak li koy defar lépp, ñu calculer le ko ci ay milliards, ak infrastructure yi koy defar ak canalisation yi nga ci war a def lépp, motul montant boobu. Donc am na ko waxul dëgg, soit ñi fi jiitu ci jëpp depuis régime Macky Sall waxuñu dëgg, réglé wuñ problème bi. Mais ñii aussi bi ñu ñëwee àndaat ak ONAS ak seeni ay partenaires yu ñu àndal, li ñu ñuy wax ni moom lañ ci dépensé.
Yaa ngi gis muy taw, ndox mi di dem quand même.
Mais Kader, ci forage bi
Ay kii la da, ay investissement la.
Si forage bi nekk ci Daaru Minam sax.
Xam nga bu doon
Du liggéeyu gouvernement bi, mais plutôt liggéeyu Waa Touba, waaw.
waa Touba ca Kanam ñoo ngi koy def. La Touba ca Kanam di gas muy dem, état mën na fukkam.
Dëgg la.
Dama ni la li waa Touba ca Kanam, lii infrastructure yii ñuy def nii, lii ñu def, lii ministre bi ak état bi ci boppam di def, Touba ca Kanam mi ngi koy def. Donc pourquoi les 100 millions de Touba ca Kanam moo ëpp valeur les 40 millions wu état bi? Comparaison laa la jox ci surface boo xam ne si ni ñëpp a ngi jël seen i ay milliards di ko fa def. Milliards yi, soit étude de projet bi baaxul, soit milliards yi ñuy wax amul. Li ma wax dafa yomb de, li ma wax guddul. Projet bi amul, xaalis bi ñuy wax demu fa, te ñii ñëw succédé ñi fi nekkoon aussi, bi ñu ñëwee, non seulement lañ fa fekk dafa mel ni la ñuy continuer, te lañ fi indi dolli wuñ ci dara lu bees, te bi ñu ñëwee yokkuñu ci dara. Dafa mel ni nga ñëw rek ne da ngay curer parce que infrastructure yi ñu ngi fi, def nañ fi 40 milliards. Damay sukkandiku ci base bi li fi régime bi fi nekkoon defoon pour curer. Mais léegi ñoom bi ñu ñëwee ak léegi, le vrai projet bi ñu fi teg, le montant, xam nga estimé naa la ñu ne à 40 milliards. Bi ñu ñëwee ci 2 ans yi, deux nawet yi, lan lañ fa dépensé? Il faut que Cheikh Tidiane Dièye génn ni bi mu ñëwee ak léegi ci Touba defagum nañ fi tant de milliards. Noonu aussi le ministre des infrastructures routières ak ñi ci des ñëw ni def naa tant de kilomètres ci route.
Transparence quoi.
Transparence, mais aussi li ñuy wax mu nekk loo xam dañ koy teg, parce que xam nga lu tax mënoo defar assainissement te defaruloo tali. Ndox bi du jaar ci suuf di dem ci ay égout. Ndox bi dafay ñëw fekk ay infrastructures routières yoo xam ne ci lay bërëngu, ci lay dem ba mën a àgg foofu. Ville moderne am na ay pavage yu ñu defoon anamu. Il faut ñu comprendre benn affaire, nañu bàyyi du ñu divertir ci ay ministre bi, ministre du ñu focalise ci ministre, on focalise sur le gouvernement, lan la ñu fa def dans l'ensemble des autorités yi fa nekk. Yi intervenir à Touba, ñoom ñëpp désormais dañ leen war di woon ne leen yéen bi ngeen fi ñëwee ak léegi lan lañ fi def. Casamance, bi ñu ñëwee am nañ fi ay projets ñu fekk bi ñuy moderniser ak di def ay pavage, ñëpp xam nañ ni lii kat am na fu mu jógee, am na fu mu ñëw. Mais léegi nag pourquoi Cheikh Tidiane Dièye ak le premier ministre rek gouvernement bi yëpp ñu bëgg ñu nax ci non affaire bi problème d'assainissement la? Touba ëpp na assainissement. Les milliards yi ñuy voté chaque budget, tali yi ñuy wax la ñuy def Touba, nañ ko auditer, nañ auditer infrastructure ya fa nekk, xool ci 2 ans yii ak li fi jóge, milliards yi ñuy wax lan moo tax feeñul foofu la wax ji toll.
Lii am barki démb, ndox mi ñuy gis saa yi war na jaaxal ñëpp. Touba nekkul pax, nit ñee ci bëgg a créer pax.
Pax la de.
Ah ah.
Non si.
Ah kay, xaaral.
Non, Touba ci cuvette la nekk, ci bassin la nekk.
Pax la de, xaw ma fu mu bëgg
Ci vallée la nekk, vallée nii la mel nii, xoolal nii la mel.
Xam nga.
Xoolal boo non defal ndànk rek, lii c'est très technique. Gis nga Touba, bàyyi ma dimbali rek ñu Quand la Non, Bamba nee na question bi bu ñu ko politiser.
Xam nga xam nga lu ma la bëgg a wax. Xam nga lu ma la bëgg a wax.
Gis nga Touba ci bassin la nekk. Maanaam Touba dafa am benn malchance boo xam ne dëkk yi mag yu bëri amuñu ko fi. Boo jëlee Ndakaaru, mu ngi ci wetu géej gi. Boo jëlee Ziguinchor, mu ngi ci wetu géej gi. Boo jëlee Kaolack, mu ngi ci wetu géej gi. Boo jëlee Saint-Louis, les grandes villes du Sénégal, ils sont sur la zone côtière. Maanaam très facilement l'État peut créer un système de drainage boo xam ne ndox mi dafay dem ci, day walangaat dem ci géej gi. Touba loolu dalu ko.
Waa léegi.
Beneen bi, Touba amul benn dex bu mag bu ko jege.
Waa léegi dama lay wax.
Xoolal, dafa ndànk.
Dafa ndànk, dafa am lu ma la bëgg a wax. Li nga wax ni c'est technique.
De Touba.
Te xam nga lu tax?
Bàyyi ma pare.
Du ma la bàyyi foofu tout de suite. Du ma lu tax du ma nangu loolu. Xam nga lu tax? Parce que état bu demee bay def ay investissement, étude de sol bi da koy def.
Waaw, état ay nit lañu.
Non, mais donc ñun ñoo mën a jum, mais pas état quand même. Ñun mën nañ nangu suñu léegi suñu ñëwee, ñu ñëw fekk foo xam ne ni ñoom ñoo fa def les premières infrastructures. Dafa am lu ñuy wax technique niveau de sol national. Niveau de sol national bi, ñoom ñoo ko étudier depuis 1970 ba léegi mu ne fi. Ñu ne la kat fi mu toll nii, fépp fu état jaarale infrastructure routière, boo ñëwee da nga koy romb 0,40, 0,50. Loolu mooy niveau technique mu wër Sénégal yëpp. Bi ñu ñëwee ba Touba, xam nañ niveau bi lan la, 1,45. Bu fekkee ñëw nga foofu, ñun la lii la, kon kay yow am nga départ bi. Lan moo tax ma ne la yeneen ministères yi daf leen di concerné, de l'urbanisme ak leneen, dëkkin bi ak tabaxin bi. Bu fekkee da nga ñëw fekk ñëpp di tabax ñu leen neex, ñooy créer seen propre cuvette bopp.
Loolu je pense de l'urbanisme bi waxoon na ko fan yee ñu génn jëm ci surtout bi immeuble yi daanu foofu nga xamante ne moom moo di ca Touba.
Ñoom ñooy créer seen
Alors dinaa ñëwaat ci yow, en attendant ñu jox kàddu gi ki nga xamante ne moo di Abou Diallo et puis ñu doog a ñëwaat ci yéen. Abou, sur la question jëm ci li nga xamante ne peut-être moom moo di taw bi ak zone yi nga xamante ne dafa am ndox ci Touba, ñuy xaarandi peut-être solution durant ñuy jëm ci Màggal Touba bi.
Ah, xam nga, dama mës a dégg benn waxtaankat mu ne Sëñ Touba kenn du ko nax, Sëñ Touba kenn du ko nax, parce que mënoo ñëw ba ci weeru safar, ci diggu safar, Yàlla defal ko ci li mu ko ci defal. Touba lu fa waay di def, balaa nga ciy génne di wax, na la wóor ni def nga lu wóor, ndax dëkk ba borom Touba suñ borom la ko jox, ka fa tëdd nitu Yàlla la. Parce que lii dafa am lu muy wane. Journée samedi lañ fa dem di inaugurer forage. Maa ngi gis naaru buggaan di expliquer benn situation buy wane forage boo xam ne état du Sénégal lañ wax moo ko defar. Sur combien de forage? Bi ci topp mooy ay forage yoom ay privé ko defar, comme yi fa ñoom buggaan complété, yeneen sénégalais yi, Touba ca kanam et consort. Bi ñu ñëwee, discours bi ñu tenir foofu, discours buy wanee ni réglé nañu situation bi, parce que dem bi foofu ay ouvrage yu jëm ci ay nawet la lañ doon wax, génn gu ñu ngoon.
Mu taw inondé.
Mu taw inondé. Mais loolu rek war na wan ni borom Touba kenn du ko nax.
Dëgg la de.
Kenn du ko politiquer, parce que nitu Yàlla la. Dégg naa ñoom ci seen biir dëkk ba léeg-léeg bu ñuy.